Mbégte ak kontaan ci ñëpp, jërëjëf.
Ousmane, lu tax yow mbirum lacc rek 1 2 3 rek nga ni naa woote ngi Sénégalais yi ñu génn, lu tax loolu?
Maa tey, maa tey.
Yaa tey.
Waaw.
Moo tax it yow kenn faalewu la.
Waaw, maa tey.
Waaw kay, ñëwal. Loolu rek nga wax.
Maa tey.
Yaa tey. Waaye kon de war ngaa rus ndax léegi waa ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di waa cinq sages yi valide nañ seen affaire yi, kon donc lan nga ci wax?
Ñoo tey.
Jërëjëf, mu nekkoon ki nga xam ne rek moom moo di Ousmane Sonko, nee na lépp mu ñoo tey.
Déet.
Kon ñu dalal fi ki nga xam ne rek moom moo di commerce Samb.
Xanaa doone ma lii nga may
Ñuy nuyu waa Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar.
Xanaa du lii mooy dalal.
Waaw.
Bu fekkee ni danga ma invité, il faut que nga laaj ma ci actualité Ma ne maa tey, ñoo tey, parce que question yi nga posé yëpp, ñaari question yi, benn bi maa tey la, beneen bi ñoom ñoo tey.
Mais du ma la invité tamit nga naan ñoo tey. Waaw.
Ñoom ñooñu ñoo tey.
Léegi moo tax may dalal keneen.
Voilà.
Kon mën ngaa dem.
Waaw, allez, laajal leneen.
Décision conseil constitutionnel kenn du ko commenté ah.
Kenn du ko commenté. Ñoom maa tey lu njëkk li, leneen li ñoom ñoo tey.
Waaw kay, jeex na kon.
Waaw.
Yaa tey ak ñoo tey kay, kon jeex na. Donc ñu dañoo mën ngaa dem.
Mënumaa dem parce que temps bi jeexul.
Léegi kon
parce que dama am temps bu précis boo xamante ni Moom laa war a def.
Maa la tontuwul. Léegi kon yow
Bu dee ñaari question nga amoon nga wax ñu.
Da ngeen a koy poser question.
Yow ci sa bopp yaa may laaj, du ñu ñoo may laaj.
Du ma la laaj Tey maa la dul laaj tey. Xanaa loolu day jeex. Laaj ko.
Mais Ousmane, man dama sentir que ne moom booy buy wax.
Moom na laajte parce que moom moo war a laaj.
Bi ngay jógee, bi ngay jël solution moo la woo.
Yaa ma woo, yaa may laaj quand même. Il faut poser des questions parce que actualité bi li muy bari yëpp ñaari yi la yoroon. Te ñaari benn question la, du ñaari question. Lu tax lii, lu tax lee, lu tax lii, lu tax lee?
Yow dañ laa Déglu ma rek, yow dañ laa waxul dëgg nga ni ngay def Macky Sall.
Loolu mooy li nga xam ne mooy question. Liggéey.
Ñu ko def fii suñu plateau la. Kii am na droit poser, kii am droit poser, ma am droit poser.
Yaa tey.
Tata Mimi nee na tonton Sonko. Tonton Tonton Sonko moomoo réew mi.
Mel ni moom moom réew mi yow.
Nee na Ñu xamal ni moomoo réew mi.
Moomoo réew mi. Ñëw fi bëgg a tiré suñu plateau.
Xam nga Mimi day mag, ma wax ko tata Mimi, moo tax mu may delloo di wax tonton Sonko. Loolu nekk loo xamante ni bii lu am solo C'est pour kan?
Nee na magu- nee na magu la, magu la. Nee na magul.
Mimi, xool nga ko, xool nga Mimi.
Nee na magul la de.
Xool ngeen Mimi.
Day jigéen rek.
Day jigéen.
Waaw, magum jigéen, magatum jigéen daa gaaw.
Magum jigéen Daa gaaw.
Ah, sa leel bi, waaye ku xool sa leel bi xam ne moom sama bopp bi.
Moom kay bu ko laaj kay ko moom nangul ko laaj.
Ñoo tey, voilà.
Question yi la posé ay ñoo tey maa tey rek la.
Ñëw leen yéen journaliste professionnel yi.
D'accord, Sonko, ñu gis na jamono ji na dangaa commencé fay. Ña la bëggoon ñëpp ñu ngi retiré wu ndànk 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 ndax sa fitna.
Damaa commencé.
Yow lu ñu wax nga ne kaay leen raak, kaay leen xeex te jamono ji nag.
Maa tey. Yow.
Yow li nga fayal a métti. Ña faroon ak yow yëpp ñu ngi bon.
Question indo ñëwal.
Man kay dama mi nga jël di tudd tagalam yeeg yooyu ak ni nga yëg sa bopp en tant que ki nga xam ne mu ngi imposé wu nga mel ni yow président nga, lan la?
Maa tey.
Maa tey.
Mais Ousmane
Parce que mais question bi xoolal question yi quand même.
Su ko may boo tax ci yàlla.
Mais Ousmane, est-ce que nekkul da
Mais ce sont des questions yoo xam ne réponse bi loolu rek la war a nekk.
Mais Ousmane.
Parce que ci man ngeen ko jëmale.
Su ko
Mais Ousmane
Loolu moo sabab mbir mi.
sa plateau la.
Mais Ousmane, est-ce que mais Ousmane, non, daa am benn laaj bu mu bëgg a laaj Ousmane, est-ce que du nag ah da nga bëgg delloo si yu njëkk ya, maanaam ay lay njombar, ay lii nii, maanaam
Omar,
Waaw, c'est pour désamorcer.
genre wax yooyu tonto waa.
Waaw, désamorcer.
Des fois gars yi daf mel du la dégg, yow da nga bëgg a wàcce tension bi.
Waaw, wàcce kii bi, désamorcer. Xam nga bi may wax loolu daan na ko tata Mimi doo campagne. Xam nga loolu bàyyi bàyyi.
Amul amul accélérer la cadence.
Loolu Amul accélérer la cadence.
Mimi du fi ñëw.
Ay Mimi nii ak yooyu yëpp du fi am. Loolu dama dem ba wàññi li nga xam ni mooy tension bi. Mimi aussi tamit jouer le jeu. Donc loolu c'est très important. Voilà, merci, jërëjëf. Sama temps de parole jeex na. Donc maa ngi dem.
Jërëjëf, mu nekkoon Ousmane Sonko ñu ciy sargal ñi nga xam ne rek ñu ñuy bàyyi xel, rawatina waa Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar.
Bu ma waxaat jërëjëf, sa yoon newut ci man.
Duñu fàtte mukk ki nga xam ne rek moom moo di Tata Betty nekk fee nga xam ne rek moo di ca zone de captage, di ko jaalewaat doomam jooju Lamine Ndoye. Yàlla na ko Yàlla may xolum muñ, moom nga xam ne rek moom moo di Tata Betty. Donc buñ fa jógee dañu daal di ànd ak commissaire Samb. Commissaire, noo def?
Sant Yàlla.
Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di la nuyu, di nuyu toute la police. Totalement di nuyu ñi nekk ci plateau bi yëpp. Di rafetlu bu baax sama teewaay ci plateau bi. Merci.
Waa commissaire, agression yi moom ëpp na di nan ngeen def ak ñi nga xam ne rek moom moo di agresseurs yi bu leen ko jàppee?
Jàpp rek tëj. Agresseurs yi ñu jot a jàpp loolu la.
Jàpp nañ leen, tëj nañ leen.
Waaw, léegi ban système ngeen waral di def ba ngeen xam ne rek bu ñu leen woowee rek jot leen?
Ubbi téléphone bi rek tey wuyu. Buñ ma woowee jot ma.
Jeex na.
Un, deux, trois.
Donc may sargal ñëpp ñi nga xam ne rek ñu ngi doon bàyyi xel kenn ko yow ñaar yooyu rek nga amoon.
Souhaiter ma joyeux anniversaire sama doom bébé Ndioro.
Ah, émission bi jeexul.
Doomu Kumba Baara.
Émission bi jeexul de.
Jeex na.
Non, day continuer parce que émission bi jeexul.
Ñëw joyeux anniversaire.
Bébé Ndioro.
Émission bi jeexul de, soxna si.
Depuis Kaolack.
Temps bi, temps ngay liggéey.
Doomu Kumba ak Baara Ndaw.
Waaw, temps ngay liggéey. Émission bi jeexul de, dese nga 7 minutes.
Waaw, léegi du mënoo tontu, dama lay wax kay waxoo Waaw.
Tontu na. Xanaa de amul question. Li ma tontu tontu loolu tontu.
Commissaire, man su ma la posé question li ma lay posé doo Léegi yéen ñii nag Man li ma lay wax maa ngi la koy wax, faale woo ma kay, waxal ñeneen.
Tontu la. Léegi loo bëgg ma ma nekk di wax lan di xaar.
Mais Commissaire, man laaj bi la bëgg a laaj. Lu tax police bi, ginnaaw ba leen félicité, ñoom bu leen neexee xarañ, maanaam taf taf ñu taxañ la jàpp. Mais am yi fi xew yoo xam te bu leen neexee day mel ne lii police bi ñaari visage yooyu ñuy wane.
Non, bu dee dossier ñi nga xam ne ñoom ñooy les Sénégalais lambda citoyen, kooku xereñ daf fay feeñ. Mais dossier politique yi, ñoom ñoo bëggul mu leer. Day leer, amul benn dossier boo xam ne police dana ci nekk te du leer. Xam na lépp li xew, donc dañ koy teg. Bu dee lii nag ñoom seen loxo newu ci, bu boobaa mu leer naññ. Waaye fee day leer ba war a yegg ci naññ yi, y a des blocages. Waaw, loolu mooy li nga xam ni mooy li ne. Mais police moom xereñam mësta wàññeeku ak gendarmerie. Ñu ngi liggéey liggéey bu am solo te gars yi xam nañ léeg-léeg police enquête, enquête, enquête ba dugg fenn ñu ah mi ngi bëgg a leer na, kon na yem fii, bu leen yegg ci naññ ji. Donc loolu mooy taxawaayu police.
Gisoo tamit am na yenn secteurs yoo xam ne ñemewu leen faa dem. Ndax nag bu fekkee da ngay enquête, ki yombalal la enquête ne la bërëb sàngam dem naa fa, ñu bëgg maa faat, bëgg a dagg sama bopp, ne la bërëb bi nii la, ngeen daw dë.
Waaw, bu police di daw bërëb, yéen citoyen yi dee leen ko daw. Bu boobaa kenn dafa ne problème du am.
Ñun kay ñuy daw kan dem, mais yéen war ngeen fa wàcc. Si yow war ngeen fa wàcc.
Bu ma ne bu boobaa problème du am. Bu dee xam ngeen ni bërëb yi dafa raglu, police daw ko, daw leen ko.
Waaw, waroo leen daw nag.
Aha kañ.
Déedéet.
Parce que tamit bakkan ngeen yor, ñu yor bakkan.
Yéen daw du seen Ñun soluñu tenue.
Police nit la.
Mais ñun soluñu tenue.
Voilà, police nit la, bakkan du jaay.
Yéen a engagé wu ne lii mooy seen métier.
Ma ne police ñun dañu àndaale pour sécuriser leen. Donc bu solution bi ñu leen di jox mooy yoon wi bu leen fa jaar.
Nee naa la.
Bu ngeen fa jaarul rek jàmm na ñooy.
Sama bakkan dem fa.
Fexe leen ba moytu yoon yooyu.
Ñun kay ñu ngi moytu.
Voilà.
Lu tax police war a génn War a génn woo presse bi.
Waaye seen kaaraange des na.
Bii di ñu koy filmer te saa te bis bu ne ñun ñu xëy si. Te woowuñu kenn mu yor portable wala kenn du ñu filmer. Lu tax génn bu mujj bi police bi wane wu quoi?
Waaw, faaw ñu wanewu parce que tamit wanewu boobu day tax ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy defkatu ñaawteef yi xam ni police mii kat ñi ngi ci ak xereñ, te bu ko defee nga xam dina wàññi lu bari. Loolu dafa baax ci police, macha Allah.
Mais heure bi ngeen jóg noonu di fëgg néegu jàmbur yi guddi googu noonu, est-ce que loolu tamit normal na?
Barki dem moom dëkk bi Moom dafa
Waaw, faaw ñu def ko parce que tamit yéen a ko laaj, yéen a wax ne ana police, gisuñu police. Léegi bu ngeen tëddee di nelaw du ngeen ko gis, dañ leen di yee ba ngeen yeewu xool ñu xool leen, macha Allah.
Waa koñ bi kon police day woo waa koñ bi.
Léegi sax bëgg nañu def waa koñ bee kaay leen seetaan.
Police ñëw na.
Police ñëw na, macha Allah, jërëjëf. Voilà.
Jërëjëf.
Des na 4 minutes.
Jërëjëf, mu nekkoon ki nga xam ne rek moom moo di commissaire Samb.
Waaw, 4 minutes Des na 4 minutes.
question jeex na de.
Émission bi jeexagul.
Mu nekkoon li nga xam ne rek moom moo di Taku Show, ñu ciy dargal ki nga xam ne rek moom di Aydi Ñamba Omar Gueye
Ma ne Taku Show jeexagul. Allez, continuer. Parce que day tappale. Mënoo di tappale ba wax la doo liggéey. 4 minutes la def.
Ak ki nga xam ne rek moo di Fatou Dieng Sa Indeya Show, ànd ak suñu sponsor
Dafa pare am.
Dafa war a xam ne commissaire la dalal.